Ay ca ndeysaan mbokk yi, ñu ngi ci grand combat de la soirée bi, mu war a dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Mu nekk tey l'expérience face à la différence. Waa Lamine Golo tànk gala tibb noonu. Ay ca mu ngi noonu. Ñoom ñaar ngi noonu ci biir géew gi. Ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ñoom ñaar, Sa Thiès ak Eumeu Sène. Sa Thiès moo leen won ginnaaw mbokk yi, di rakk ci Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 toog ci kaw di ko seetaan ndeysaan, waaye mi ngi daje ak le tombeur de Balla Gaye 2, ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène a ngi noonu.
Eumeu Sène ci tànk Sa Thiès yi la jëm. Maa la ko wax, Eumeu Sène ci tànk Sa Thiès yi la jëm. Sa Thiès bu yeboo mu bàyyi loolu xel. Waaw.
Ndeysaan kooku Fallou Tall moo doon wax noonu. Tekki na sengoor bi daal di sànni. Ay waay, batterie ba, arbitre bi. Sa Thiès pare nga, Eumeu Sène pare nga. Ay ca arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar. Ñu ngi ci 22h37 minutes fii ci arène nationale. Mu yemboo tey dimanche mai 2024 fii ci arène nationale. Ñu ànd ak Albourakh Events ci événement bu mag bi, ci événement bu rëy bi. Sa Thiès kabar na, Eumeu Sène kabar na. Sa Thiès seere na lamb taakay di lewtoo ñoom ñaar ci biir géew gi. Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Waaw, dégg naa Salba Ndom sax wax lu mel noonu démb, waaye maaraay moom ay tegtal lay joxe, waaye Eumeu Sène daa mel ne am na lu zone, Sa Thiès am na lu zone.
Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Waaye combat la boo xam ne bu ñëw rek mën naa la ci
Ayca ñoom ñaar ña ngay lewtoo. Kurpeñ amagul, cong amagul. Sa Thiès ak Eumeu Sène ñu ngi lewtoo. Sa Thiès ak Eumeu Sène ci biir géer gi, ñoom ñaar ña ngay lewtoo à distance. Sa Thiès seen càmmoñ, Eumeu Sène seen ndeyjoor. Sa Thiès mooy xale, moom moo war a wuti wala day taxaw xaar Eumeu Sène ñëw. Sa Thiès ak Eumeu Sène ñoom ñaar ci biir géew gi. Sa Thiès jege si na, dagg na lewtoo bi di seere lamb taaka yi. Eumeu ne tekk tekkaaral taxaw di ko xaar.
Bu duggoon ndox mu bàyyi yoonam, Sa Thiès day dem bu dul xaar. Ñu ngi gën a jegante woo ñoom ñaar.
Eumeu Sène ak Sa Thiès. Eumeu Sène ak Sa Thiès, kii jiital pied gauche, kii jiital pied droite. Ñoom ñaar ña ngay lewtoo. Sa Thiès ngeen jàkkaar lool, Eumeu Sène moo leen won ginnaaw mbokk yi. Sa Thiès dagg na lewtoo bi di defar téere yi.
Waaw, ndax day dem wala Eumeu Sène gën na mu tànk ba taxaw. Sa Thiès, Eumeu Sène mais lii round d'observation la, mënul ñàkk ci combat. Daa bokk ci làmb.
Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Moo tax combat bi faaw mu demee nii. Mais loo ci mënti xam daal mooy làmb ji neex
Sa Thiès ak Eumeu Sène ci biir kéew gi ñoom ñaar. Ñu ngay lewtoo.
Sifle waan na génn seen diggante. Sa Thiès cokkaas na taxawaat. Sa Thiès Eumeu Sène. Sa Thiès door na. Sa Thiès Eumeu Sène. Sa Thiès Eumeu Sène. Laa ilaaha illallah. Sa Thiès Eumeu Sène ña ngay xeex ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah. Sa Thiès Eumeu Sène. Sa Thiès Eumeu Sène. Sa Thiès Eumeu Sène ña ngay xeex ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah. Téere ya naaw na, lamp taakay naaw. Sa Thiès Eumeu Sène xeex nañ fi léegi xeex bu metti ñoom ñaar. Sa Thiès Eumeu Sène. Ayca Sa Thiès ak Eumeu Sène xeex nañ fi léegi xeex bu metti ñoom ñaar. Hee. Nee naa la combat bi du yomb. Sa Thiès ak Eumeu Sène. Eumeu Sène moom ngeen jàkkaar lool. Sa Thiès ak Eumeu Sène. Sa Thiès ak Eumeu Sène ñu ngay lewtoo ba tey ñoom ñaar.
Sa Thiès.
Sa Thiès Eumeu Sène. Sa Thiès moo war a dem wala Eumeu moo war a ñëw. Sa Thiès ak Eumeu Sène ñu ngi noonu. Arbitre bi nee na leen bëre leen. Ñu ngi noonu ñoom ñaar.
Saa bu jógee li mu war a def leer. Tey Sa Thiès tey bëri nañu bëri te loolu laa gëm mooy bàyyi sama ne yaa gën a gaaw yaay xale déedéet combat bu njëkk dafa
Met na. Sa Thiès Eumeu Sène. Ndeysaan ñuy ñaanal suñu papa Gaston di wax yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Sa Thiès cokkaas na léegi. Sa Thiès Eumeu Sène.